Dalal leen jàmm, fidèle internaute bpactu.com. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal te fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen xibaar Actunet, comme ni ñuy faral di ci ànd ak yéen saa su nekk. Ba tax na nag tey jii li gën a fës ci xibaar yi bokk na ci concert casserole bi Ousmane Sonko woo woon ci ndaw ñi ngir ni rek ñu daal di jël ay casserole, ay bool ak i cin, génn ci mbedd mi bu 20 heures jotee ba jàpp 20 heures 10, def bruit bu bare bari ngir que suñu njiitum réew président Macky Sall gën a xam que ni ndaw ñi sonn nañu actuellement, waaye Sénégal yépp ñoom ñoo sonn ci dund bu cher bi ak injustice bi fi nekk. Ni mu ko waxee woon nag, noonu la daal di amee. Laata sax 20 heures di jot, quartier yu ci bari tàmbalee nañu def bruit. Kii nii di Ousmane Sonko tamit daal di ni génn ak ñaari kubéeri ci lekk, def bruit bu baree bari ci kanamu dëkkandoo mi. Am ñu bari ñu ko assisté di presse ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay partisans, ba ci Barthélémy Dias noonu la def ci seen kaw balcon kër moom ak seen waa kër yëpp daal di nañu yëngal ci démb ci àllarba bi. Concert casserole boobee nag, laataa ñu ko doon amal, ñu ci bari bari avertiroon nañu que li mën a créer ci problème mu santé bari na, rawatina ñi amee hypertension artérielle. Tey jii nii bruit bu bari bi mën naa causer loo xamante ni seen état de santé dina déranger wu bu baax a baax. Waaye mbir mi nag xewul ci mbedd mi dong, ba ci université yi, lu ci mel ni université Cheikh Anta Diop de Dakar. Ñoom laata àllarba di ñëw sax tàmbale woon nañ ko ba noppi di def seen lancement, ba mu amoon fa affrontement sax diggante ñenn ci nervi yi ak ñoom partisan wu Sonko yi nekk ca université ba. Démb nag ñi jël raw gàddu bi bokk na ci université Gaston Berger bu Saint-Louis. Bañ ko amalee ba noppi nag, am na ku ci daal di yëkkati ay kàddoom, ku ci mel ni Mamadou Mouhamed Ndiaye, journaliste bu ñu ràññee lool ci réew mi. Jàpp na ni daal bu ñu demee ba étudiants yi waroon a jàng, concentré wu ngir am seen diplôme ba génn université, ak nu mu méttee, tey jii bu ñu jëlee li ni di concert casserole bi rek daal di koy jëmale kanam, donc war nañoo xoolaat système d'éducation bi bu baax a baax, ndaxte étudiant li tax mu bàyyee ko région ak région ñëw daal di loger ci biir université bi ngir jàngale woon, waaye nekkul woon fii nii di nekk ci ay parti politique ba mu jaral ko muy amal lii nii di concert casserole bi. Ñu daal di yooyu suñuy xibaar ci gone gi toll ci 4 at te ñu faatoon bakkanam ci diwaanu Sébikotane. Ba mu demee que léegi nag naka rek tiis dong la daal di bàyyi ginnaawam, ndax ay way juróom juguñu benn yoon ci di ko jooy, waaye askan bi yëpp ànd nañu di ko jooy leen, ndaxte nag doom dafa sax ci xol, te képp koo xamante ni way jur nga rek war nga mën a xam ni doomu jàmbur bu demee dafa mel ni sa xol lay laal. Naka noonee rek askan bi ñoo doon demander justice. Waaye li fësaloon nag defkatu ñaawteef boobee bokk na ci caméra de surveillance yi nekkoon ci seen koñ, ba tax na daal gisoon nañu tantam direct wujju peccor ga yaayam nekk ci biir kër gi, moo àndoon ak gone gi bañ koy mujjee gis ba ni mu daal di ñàkkee bakkanam. Bés ba mu toogee nag ba ne waajur bu jigéen ci gone ga jógal nga dem seeti sa doom, foofu la xel teyee, ndax ñoom ñaar daanaka toog nañu ak diir bu yàgg boo xamante ni kenn tuddul sa morom ndax affaire coow, affaire biir kër. Yoon tegoon na ko loxo nag, mu wedd bépp tuuma buñ doon teg ci kawam, ndax nee na mënul woon a faat gone gu toll noonee. Teg ci tamit nag dafa am njaboot, xolom mayu ko mu tiim as gone gu ndaw koo xamante ni ci kër gi ñëpp ràññee lañu ni mu amee attachement ci moom. Waaye nag takk deri gëtëm nañ ko tem seetiwaat yeneen information yu gën a firndeel ne ndaw soosé ñu daal di suspecté rek moom moo nekk ci ginnaaw meurtre gone ga. Bañ ko gëtëmee ba mu daal di avoué, mi ngi doon wax ni daal waajur bu jigéen ci xale bi moom moo ko doon buntu xataal ci kër gi, ba mu décidé rek teg ko naqar boo xamante ni du ko mës a fàtte ba ilaa yow mi diine. Ba mu jógee pour teg ko naqar nag, li mu xalaat mooy li gën a sës ci moom muy doomam rek, mu daal di koy rende ba mu daal di tàkkali ko ak sagom. Boobaak léegi nag mi ngi ci kaso bi ñu daal di téye. Tey ji defaat na yeneen révélation yu bees. Nee na nag li waral mu daal di faat gone gi bokk na ci jote yi mu doon jote ak waajuram bu jigéen saa su nekk. Waaye nag li ko gën a yokk mu jël décision bu nu mel bokk na ci waajuram bu jigéen boobee. Ñoom ñaar saay bu ñu jotee ci kër gi rek, daanaka ñëpp moom la ñuy jox dëgg, que mu am ko ak mu ñàkk koo am, moom la ñu gën a respecté, moom la ñu gën a faale, étant donné que ñoom ñaar ñëpp ñoom ñooy sëy ci kër gi. Dañuy xëyandoo dem marché, dañuy togg, dañuy raxas, dañuy bale, lépp lu war kële rek moom war na ko ci kër gi. Waaye amu fi kàddu benn yoon. Kële lu mu wax moom la ñuy appliqué, moom lu mu wax na kenn du ko faale. Gone gu tuuti sax bu ko dóoree ba muy bëgg a dee, dañ naan ko yow yaa nekk ci dëgg. Ba tax na daal loolu moom moo ko soofoon ba mu toog xalaat xalaataat daal ni dinaa jël sama décision ferme, dinaa ko teg nakaru àdduna boo xamante ni dootul mës a dañ. Décision ferme la jëloon ba mu ne day ànd ak xale bi ba ci bâtiment bu yàq bi daal di fàtt bakkanam. Fësul woon yéene benn yoon dellu ci ginnaaw, ndax xalaat na bu baax a baax nakari muy dund faaw mu dunduloo lu ni mel rek way juróom bu jigéen boobee ci gone gi. Ñu daal di wel suñu xibaar rek ci actualité politique. Jamono ji ci législative la ñu jëm, buñ fa jógee daal di jàll ci li nga xamante ni moom moo di élection présidentielle. Waaye teewul ni coow li bari na lool diggante pouvoir ak opposition.
Kii nii di Ousmane Sonko nag di bras de fer saa su nekk, ndax jàpp ne lépp lu jig njàkk ci seen liste yi rek, kii nii di président Macky Sall moom mooy njàkk. Ba tax na manifestation yi bari na, affrontement yi bari na, ba ci concert casserole bi ak yeneen ak yeneen yu nu mel. Lépp loolu moom moo ko waral. Jeunesse bi nag ñu ci bari daal di jokk di jàppale président Ousmane Sonko. Saltige yi nekk ci diwaanu Fatick, ñoom chaque année dañuy faral di daje. Bu ñu dajee rek wax li nga xamante ni moom la ñu gis moom moo nar a xew à l'avenir. Ba tax na li ñu fa daal di tënkee daal bokk na ci élection présidentielle yi nii di ñëw. Kenn ci ñoom nee na gis na ab gone gu juddoo ca diwaanu Casamance, daal di yaroo ca Thiaroye, mu nekk président daal di jiite. Gis nañu tamit benn borom sikkim boo xamante ni mooy jiite, waaye keneen ci ñoom mi ngi yëgle ni waaju njool te xees moom mooy devancé kii nii di Ousmane Sonko. Xel yëpp daal di dem ci Karim Meïssa Wade, waaye yemuñu foofee, am na luñ ci daal di yokk. Nee nañu Ousmane Sonko bu fekkente ni mystiquement pareegul, bu yeboo na def attention bu baax a baax te xam ne amul sens benn yoon ci élection yi nii ñu jub si. Bu fekkente ni nag arsenal mystique am baax na, mën na dem, sinon rek na dem defariwaat ko na mu gën a gaawee. Loolu nekk ay avertissement yu ko saltige yi jox. Ci concert casserole boobee ñu jóge nag, laataa ñu ca doon àgg sax, Gaston Mbengue la donkin des promoteurs, ñëpp ràññee ko loola ci wàllum làmb ji, waaye nag ci côté pouvoir bi la nekk nag, xarit la ak président Macky Sall. Yëkkati na ci ay kàddu. Moom li mu wax cette fois-ci nekkul waxu politique, nekkul waxu leneen, waaye mi ngi yëgle ni loolee bu fekkante ne dañ koo tàmbalee tey te xamuñu kañ lay yem, nañ ko daal di dakkal na mu gën a gaawee, ndax non seulement ci nawet la ñu nekk, waaye nag ku ne xam na ni nawet ak weñ ànduñu. Weñ day faral di woo jinne, day faral di crise loo nit, day faral di delloo kër ginnaaw. Ba ci suñu maam yi sax, bu ñu musaan di tëgg bool, lañ leen daan wax nañ arrêté, rawatina bu ñu dikkee ci li nga xamante ni moom moo di saison des pluies bi. Cette fois-ci nag Gaston dafa wax rek sans pour autant mu daal di tudd turu kii nii di Ousmane Sonko. Dañuy daal di wéy suñu xibaar rek ci Bercy 2022 bi amoon. Gis nañu Télé Futurs Médias chaque année dina am employé yu bari bari yoo xamante ne ñooy ànd ak Youssou Madjiguène Ndour dem fekk ji concert bu mag boobee muy faral di amal. Waaye ren ji nag gis nañ fa ku nekk ba mu des Aïssatou Diop Fall. Aïssatou Diop Fall ba muy tàmbalee ab émission rek la ko daal di leeral, nee na ci télé bi la nekk. Invité nañu ñu bari nag ba mu des moom, moom invité wuñ ko, bokkul ci ñi nga xamante ni ñoom la ñu yóbbu woon ca diwaanu Paris. Te àdduna du neex nag ba weer dee ba mu jël salaire am bi mu yaakaar ngir fajee ko ay soxlaam, di ko daggee bi di dem ca Paris rien que ngir fekke ji concert Youssou Madjiguène Ndour boobu. Bu defaatee retour nag am ay jafe-jafe yoo xamante ni day tàllal loxoom wala muy dem di ñaan, nee na loolu moom àdduna du neex ba mu daal di def lu ni mel. Kii nii di Coumba Gawlo Seck gëjoon nañ koo gis ci écran yi ginnaaw ba mu amee ay problème corde vocale ba dem ca diwaanu France ngir wuti ji tan. Ba mu defee retour am tamit daal dina reprendre musique bi nga xamante ni moom la xam, moom la miin, te loolu moom moo nekk profession. Jamono ji nag ñoo ngi koy déggaat ci yeneen rumeur yoo xamante ni takkeewu ca benn yoon, ndax daal dinay briser silence bi. Jamono ji ñu ci bari dañ leen a arnaqué ci turu Coumba Gawlo Seck à travers Facebook bi, ci compte yu bari yu ñu ubbi daal di koy tuddee Coumba Gawlo Seck. Nee nañu daal moom mooy laaj xaalis bu takkoo takkoo ay fansam ngir promettre leen que ne dina leen jàppale à l'avenir. Ba ci sax dañ lay envoyé message ni la Coumba Gawlo nee na moo ngi lay dugalal benn dépôt bu toll ci 1 million 500 ak lu topp. Waaye ginnaaw loolee nag dañ leen njëkk a laaj ab somme booy transféré. Ñu baree bari jamono ji victime la, ñu bari ko kaas ci réseaux sociaux yi. Waaye Coumba Gawlo Seck tardewul benn yoon ngir seetal daram, ndax nee na nag artiste bu jógee ngir daal di lay jàppale du ko jaarale ci ay compte anonyme wala muy message nit ñi PV. Par contre da koy def ci benn anam boo xamante ne ñoom ñooy defal seen bopp publicité bi, ñoom ñooy def appel bi, ñoom ñooy créer seen ay regroupement de femmes ngir jàppale nit ñi bu fekkee dañoo jóg rek ngir def ko te Yàlla tax. Jot na nag askan bi ñu daal di yeewu, ndax lu ci mel ni li muy faral di am bari na lool ci réew mi. Ñu ci bari leen di arnaqué ci turu ab célébrité, te taxul ni ñenn ñi ba tey yeewooguñu. Mi ngi ci loxol justice nag, ñu daal di ubbi ab enquête. Lañ koy daaneelee mooy transfertu Sadio Mané ca diwaanu Bayern Munich. Tax na ancien coéquipier yi nekk ci diwaanu Liverpool ñoom ñëpp daal di nañuy def témoignage yu bëree bëri ngir rafetlu année yi nga xamante ni passé nañ ko ensemble, waaye tamit nag xam-xam yi nga xamante ni seddoo nañ ko. Wax nañu ay témoignage yu rafet jëmale ko ci Sadio Mané, rawatina kii nii di Mohamed Salah. Nee na nag dina ko manqué lool ci équipe bi, ndax malgré tout amoon na habitude saa su nekk di jouer ak moom. Club daal dina koy souhaiter bonne chance te naan ko am naa confiance ci yow, fépp foo mënti dem rek di nga fa jëlee ndam incha Allah. Mbokk yi, li leen indi loon ci seen xibaar Actunet, jaajëfal leen, jox leen dig daje ba beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf.